Jaa ngeen jëf mbokk yi taamu bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru màggal Kazu Rajab édition 2016. Bokk na ca yooyele xibaar ci ñetti fan ci weeru mai bi ci la leen amal bis bi ñu jagleel Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fallilou, nekkoon juróom-benneelu xalif Serigne Touba, nekkoon tam ñaareelu xalif Serigne Fallou Mbacké. Ñu ngi ko doon amale ca Aliya bi la yoon, moom moo nekkoon juróom-benneelu édition bi. Daañu ci teewlu Serigne Galas Kaltoom Mbacké mi nga xam mooy coordonnateur googule màggal, waaye tam daañu ci teewlu ki nga xamante ne ni moom moo di Ali, ki nga xam ne moom moo di Arona Coumba Ndoffène Diouf mi nga xam ne moom la nguuru ko Sénégal yebaloon. Bokk na ca kàddu yi nga xam ne nii fësal na ko fa, ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yu murid yi waratuñoo taxaw ci buntu nguurug Sénégal di ko ñaan benn faveur. Daañ ko teelu ci biir xibaar gi. Xibaar yi li daañ ci àddu jëmal tam ci li nga xam ne moo di ci bis boobule ba nëga ni waa opposition bi tam teewoon nañu foofu la ci àll ku ci mel ne Madické Niang, moom moomu le sax daal di indiwaale yóbbantepp ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Wade, di fësal ne daal woote gi nga xam ne nii président Macky Sall mi ngi koy woo famille libérale bi, moom moomu le di njiitu réew mi fi woon di Abdoulaye Wade pare na ñu daal di koy wuyu ji ci waxtaan googule. Li daañu toftal bisub tay bi ci màggalu Kazu Rajab gi, ci suba si ziyaar yi nga xam ne amal nañu ko ci xalifa Serigne Fallou bi di Serigne Abo Mbacké. Daañu toftal tam ziyaar yi taalibe yi nga xam ne nii bàyyi ko nañu ci ga àdduna wërngal këpp ñëw fii ci dëkk bu sell bi Touba ngir màggal Kazu Rajab gi, naka lañ doon amale seen ziyaar foofu la ca barabu Serigne Fallou ba. Li daañu toftal tam jano taskatu xibaar bi nga xam ne ni Idrissa Seck doon na ko def tey ak taskatu xibaar yi di fësal tolluwaayu réew mi. Ne bu ñu ko tënkee moom mooy nekk xibaar yi gën a fës ci màggalu Kazu Rajab édition 2016. Ab taaxeer lañ leen di ñaan gi ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Jàngeen jëf mbokk yi, xibaar yi màggalu Kazu Rajab édition 2016 dañu koy door ci bisub El Hadji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fallilou bi nga xamante ne doon nañu ko amal ci ñetti fan ci weeru mai ca Touba Aliya. Bis boobule nag nguuru Sénégal yebal fa délégation bu takkoo takku njiitul ki nga xam ne moom moo di Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom mu jëwriñ jooju sax fësal fa ay kaddu jëmale ko ci li nga xamante ne ni moom moo di suñu kilifay murid yi waratuñoo taxaw benn yoon di fëgg buntub état di ko ñaan lenn ci ay faveur, ndax ñoom ñooñu la ay citoyen lañ. Waaye itam li nga xam ne moom moo di budget réew bu Sénégal bu ñu ko doon séddale kenn ku nekk mënoo caa am lu toll ci 50 dërëm ci koppar yi CFA. Yooyu le kaddu ki ko yëkkati di Aly Ngouille Ndiaye di ministre conseiller bokk ci ñi nga xam ne ni ñoom la président Macky Sall yabaloon ci googule màggal. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ñun murid waruñu dem ci état di yelwaan état. Wa innahum wa in asawka ya ahad li xaflatin lam yushku bika ahad. Wa innahum abdanuhum la taxdiru ala balahika lu duxfin yasaru xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila abada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ginnaaw kàddu yu Arona Coumba Ndoffène Diouf yooyu le, ki nga xam ne moom moo di Serigne Galas Kaltoum Mbacké di coordonnateur màggal gi, waaye tam di porte parole njabootu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou, moom tam yëkkati na ay kàddu cant ak ngërëm, waaye tam yëkkati na ay kàddu yoo xam ne daf koo jëmale ci ki nga xam ne moom moo fi nekkal Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou, Serigne Moustapha Mbacké Alaaji Bara, ci taxaw gi nga xam ne taxaw na ko njaboot gi. Yooyu le kàddu mi ngi ko yëkkati ci jamonoy cérémonie officielle ba, ñu teewlu ko.
Ci turu Serigne Moustapha mi ngi yëkkati ay cant ak i ngërëm yoo xam ne mi ngi koy seereel képp koo xamante ni bii yaa ngi ci jataay bi wala ngay seetaan lii ñuy def, muy cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, mu jëm ci Serigne Abo mi nga xamante ni mooy kilifa kër Cheikh Mamadou Fadal, ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy taxaw saa su ne ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine, te daan ko def bi fi sëriñ bi nekkee ba bi ñu ko gisatul ci zahir, mu nekk ci guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ci lépp loo xamante ni Serigne Moustapha mi ngi koy def te koy defal Serigne Bara, Serigne Abo ciy jiitu.
Ginnaaw ñetti fan ci weeru mai dañuy daal di tàbbi ci ñeenti fan yi di tey jii ci màggalu Kazu Rajab gi. Bi ñu xëyee mbooleem taalibe itam nga xamante ne ni ñoom ñoo bàyyeekoo ci seen i ay gox ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba di def seen ay ziar ci jumaa ju sell ji, barabu Serigne Fallou Mbacké itam noonu la ñu fa daal di jubalee. Rang bu gudd moom moo fa amoon ngir taalibe daal di mën a dugg def seen ay ziar ak seen ay ñaan comme ni ñu ko baaxoo defee ci at mu jot. Dañuy ànd ak yéen ci image yooyu le wan leen ko daal dellusiwaat ak yéen mbokk yi.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam. Subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaadani amnan bila muxaalafa. Mulkul lasi
Ziar yooyu de ki nga xam ne moom waral màggalu ku tay gi di Serigne Fallou Mbacké, dañuy daal di ànd ak yéen ci ki nga xam ne moom moo ko jëmmal ci kaw suuf di Serigne Abo Mbacké Fallilou, moom itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay kóllëreem ak i mbokkam ci réew bu Sénégal, waaye itam ci askanu Mbacké, bi ñu xëyee dem nañ ci moom saafanteeg moom ci bis bi nga xam ne ni ñu ngi koy amal ci way juróom woowu di Serigne Fallilou Mbacké mi nga xamante ne ni moom moo nekkoon ñaareelu xalif Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, def liggéey bu am solo ci lislaam, ci yoonu murit, ngi daal di saafonteeg moom ci bis boobule. Dañuy daal di dem ci ànd ak yéen ci ziar yi nga xam ne doon na am ci Serigne Abo Mbacké Fallilou.
لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من خدم سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة.
Duñu jeexalee gun ci ñetti fan ci weeru mai ba nëgëni, ñi nga xam ne ñoom ñoo di way politique itam ñëw nañu bu baax a baax wuy si woote Serigne Fallou Mbacké bi, waaye itam daal di cee jaarale waale seen ay message, jaarale ko ku ci mel ne Madické Niang mi nga xam ne ni ma ngay fësal ne maître Abdoulaye Wade moom moo ko yóbbante, bu ñëwee Touba rek mu daal di fi yëkkati ay kaddu fësal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi nga xam ne njiitu réew mi di président Macky Sall mi ngi koy woote digganteem ak opposition bu réew bu Sénégal. Waaye itam ma ngay fësalaale itam kaddu yi nga xam ne moom la njiitu réew mi yëkkati bu yàggul dara ci bi mu rombee ca Point 1 ci kër maître Abdoulaye Wade. Yi lee kaddu nag ki nga xam ne moom moo ko yëkkati di Madické Niang ci ab jano boo xam ne doon na ko def ak taskatu xibaar yi ci biir kër Serigne Moustapha Mbacké Alaaji Baara, ñu teewlu ko.
Président Abdoulaye Wade nee na moom li mu mës bëgg ci réew mi mooy jàmm, te jàmm kat su dialogue amul, waxtaan amul, jàmm day jafe. Te gëm na ni Sénégal capital bi mu am te mu doon capital bi ëpp solo ba ñépp naw ko mooy jàmm ji fi nekk. Kon moom du tëj benn yoon buntam ci jëmale ko ci jàmm. Te kon moom dégg na bu baax li président Macky Sall wax jëmale ko ci moom, jëmale ko ci PDS, te aussi rafetlu na tànk yi nga xam ne jël na dox ko dem jaale ji Umu Salamata Taal, ndax Umu Salamata Taal dafa jàppale président Ablaye Wade boo xam ne nëbbu ci kenn, jàppale Karim ba àddina bi yëpp xam ka. Mi ngay rafetlu aussi li mu wax ni dana yëkkati ay tànkam dem jaale ji Umar Sarr. Loolu aussi nekk na lu mu rafetlu. Moom daal li mu bëgg te mu wax yàgg ko wax te njariñu réew mi tax mu bëgg ko mooy waxtaan am ba jàmm sax ci réew mi. Loolu mooy bëgg-bëggam.
Ginnaaw ziar yooyu dañuy daje xibaar yi ak li nga xam ne moom moo di Idrissa Seck mi nga xam ne profité waale na ci ñetti fan yi nga xam ne am na ko ci dëkk bu sell bi di Touba, te itam màggalu Kazu Rajab indiwaale woon ko fi, waaye itam waxaale na ci li nga xam ne moom mooy tolluwaayu réew mi digganteem ak Macky Sall, digganteem ak ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Wade, waaye itam dialogue bi nga xam ne nii ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi ma ngi koy wootee, moom Idrissa Seck muy fësal ne dialogue boobu la gisu ci benn yoon li nga xam ne moom moo di intérêt Sénégal, te amaana sax loolu le ndëgg sërëx la goo xam ne nii nguur gi da koo bëgg a lalal ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa opposition bi. Yi lee du samay kàddu, kàddu Idrissa Seck la yëkkati ko yéen boobu dana ko def ak taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Waaw, li ci sama gis-gis mooy président de la République boo ko xisee doon da ngay jël njariñu askan wi ak njariñu réew mi teg ci sa kanam, jël say njariñu bopp teg ca ginnaaw ak say njariñu njaboot ak say njariñu ñoñ. Bu fekkente ne njariñu Sénégal la ñu jël teg suñu kanam, njariñu askan wi la ñu jël teg suñu kanam, waxtaane réew mi doonul rekk lu baax, dafa doon lu war ci kaw sart. Sart bi ci njëkk mooy fi ñuy waxtaane ñu defar ko, fa ñu war a daje di waxtaan ñu defar ko, comme ni ko réew yu mag yi defare. Boo demee Amérique, dafa am commission boo xam ni ñi bokk ci pouvoir bi ñu ngi ci, ñi bokk ci opposition bi ñu ngi ci.
Kàngam yi nga xam ni ñoo nekk ca réew ma doon ay kilifa am fa baat ñu ngi ci. Commission booba lañu ko sant mooy yow seetal lan mooy njariñu Amérique ci àddina bi. Ba nuppi njariñ yi bu ci ne nga wax gëddaam ak dayoom. Mu ne njariñ bii dey moom li ñuy tudde intérêt vital la, maanaam lii moom bu yàqoo ci ñun rek suñu dund xaj na ci. Wala njariñ lii du vital, maanaam bu yàqoo du ñu dee, suñu dund ajuwu ci, wante du baax ci ñun, ñu tudde ko intérêt très important. Njariñ lii moom lu yemamaay la, njariñ lii moom buñ ci déggoo baax na, buñ ci déggoowul amul solo. Commission boobu lu Amérique di tàbbi rek ñoom dañuy jot renseignement yi yuy jóge ci nguur gi, ki yore renseignement yi di leen informer réellement ci li xew. Moo tax ñuy dogal. Bala ñoo dogal nag werante wu metti, kii ne lii a gën, kii ne lii a gën, kii ne lii a gën, wante bu ñu xisee tënk dara ñépp a cay daal di ànd. Bu doon loolu la ñuy woote, kenn duma ca njëkk. Wante bu fekkente ne dañoo wax dialogue de circonstance, maanaam jamono indi na jafe-jafe ci njiitu réew mi, mu bëgg a roccamtiku wala mu bëgg fu mu jafandiku pour gën a defaraat toogaayam et cetera, loola kenn duma ci gis, kenn duma ci dégg. Waaw, non, loolu amul solo, man kenn mënuma ber. Donc li nga xam ni lii moom lay wax mooy dialogue noonu la war a tëddee.
Jàngeen jëf mbokk yi ci teewlu geeg ci bàyyi gi xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Lii moom moo nekkoon xibaar yi gën a fës ci li nga xam ne moom moo di ci bisu màggal gi, ci ñetti fan yi ak ci ñeenti fan yi ci màggalu Kazu Rajab édition 2016. Ñetti fan yi nekkoon bisu El Hadji Mouhamad Lamine Bara Mbacké Falilou, ñeenti fan yi ñu jagle ko Serigne Fallou Mbacké. Incha allah lépp loo xam ne ruusandi na fi ci lu jóge ci màggal gi ak ay xibaar daañ ci ànd ak yéen seen mobile TV Al Azhar Touba. Niki suba ci alxamis ci lañ daal di amal li nga xam moo di cérémonie officielle bi. Laata loolu tam seen équipe bu Al Azhar Touba fépp foo xam ne ni mën na faa joti ci njabootu Serigne Fallou bi daañu fa ànd ak yéen teewal leen la nga xam ne moom moo fa jotoon a am. Ñu ngi leen di sant leen gërëm, ñuy bàyyi xel ci àdduna woon nga këpp, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal màggalu jàmm, jërë ngeen jëf.